لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokk yi ma bokkal groupe soppe Cheikh Mouhammad Mahdi Ibrahima Niass, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci àddina bi, nuyub lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di ziyaara, di leen gërëm, di leen sant ci yitte ju kawe ji ngeen am di sàkku xam-xam ci waxtu wu nekk, xeetu xam-xam bu nekk bu mën a jëriñ doom aadama ci wàllu dundam ak ci wàllu diinaam. Di jiital ci ngërmaane li ak nayoo bi suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass ci yitte jim am ba groupe bi taxaw di daara juy jàngale xeetu xam-xam yu wuute. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, kàddu gi ñu yëkkati, kenn ku nekk yal na la fekk ci jàmm ak salaam foo mën di nekk. Yàlla may ñu kàttan lu sax, may ñu wér gu yaram ak jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam la, ma dellusiwaat ci daara ji tey ci talaata di 22 fan ci weeru mars atam 2022, bëgg a ànd ak yéen ci darsu bi ñu daan def talaata bu nekk ci 10 waxtu ci suba. Darsu bi nag ñu ngi koy def ci téereb Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Rafaul Malaam aman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anaami. Ñu nekkoon ak yéen ci ñetteeli bunt bi nga xam ne Cheikh Ibrahima ngi ciy wax ñeenti barab yi nga xamee ne kiy julli ci la war a yëkkati ay loxoom boole ko kabar. Jotoon nañ ko gis talaata bi passé, waaye dañuy wéyal dars bi ci bunt boobu. Jotoon nañ gis ñeenti barab yoo xam ne kiy julli bu fa tolloo kabar ba muy def day ànd ak mu yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ñaari mbaggam ye. Ñu gis li ci xadis yi ci rot ak lenn li ci boroom xam-xam yi wax. Ñu jeexalee woon ci Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne gis na yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu daan julli daf daan yëkkati ay loxoom bu ubbee julli gi, muy kabarab armal bi muy njëkk a def bi koy dugal ci julli gi. Xadis boobu la ñu jeexale woon waxtaan bi, te ñu ne Abu Daawud mooy ki nga xamee ne moo génne woon xadis bi. Tey nag dars bi di commencé ci tontu loo xam ne Shafii yu tontu na ko wax jooju weesu woon. Shafii yu tontu ne lam yasbut, bu ne jëf jooju saxut muy julli yëkkati ñaari loxo yi. Xaala moom Shafii yu mu wax ne walaw thabata, bu fekkoon ne jëf jooju dafa sax, wala wax ji nga xamee ne dañ ko wax noonu ne yonent daan na ko def dafa sax, Mu ne la kaana, kon doon na nekk li ñuy saxal mu jiitu li ñuy tere, wala kiy saxal wax ji waxam jiitu kiy weddi. Mu ne nag lenn ci boroom xam-xamu xaddis yi wéral nañ loolu, wante nag lakinnahu istadalla bihi, dañ mu ne moom dafa tegtaloo ne jëf jooju du hut lu war, adamul wujud ala adamil wujud, jëf ji du hut jëf joo xam ne dafa war nit ki pour mu def ko, loolu tegtaloo. Mu ne beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Taxaawi moom dafa samp wuute gi am ci mbir mii, mu ànd ak ñi wax ne jëf ji dafa war ci aji julli ji mu def ko. Loolu ci la ànd ceeg keneen ku ñuy wax ku mel ni Awzaa'i yi ak lenn ci boroom xam-xam yi nga xamee ne ànd nañu ak ñoom ci gis-gis yooyu. Loolu moom la Shafii yu tontu. Mu ne wa naqal al Buxaari yu, Buxaari yu toxal na wax joo xam ne mu ngi ko jëlee ci sëriñam ji bi tudd Ali ibnul Madini. Wax jooju mu toxalee ci moom daf ko toftal ci xadiisu Ibnu Omar bi nga xamee ne waxoon nañ ko ci bunt bii, muy bunt yëkkati loxo ci julli. Wax jooju Buxaari toxalee ci sëriñam mooy lan? Mooy lii di ñëw. Wax ji nga xamee ne Buxaari toxalee na ko ci sëriñam bi tudd Ali ibnul Madini, qaala, dafa wax ne xaqun ala al muslimiina an yarfa'u, mu ne jullit ñi am nañ xaq ak sañ-sañ ci bu ñuy julli ñu yëkkati seeni loxo bu ñuy rukooxu, buñ taxawee jàng la ñuy jàng bay dem ca rukooxu ba ñu yëkkati seeni loxo, bu ñuy siggi ca rukooxu ba it pour taxaw ñu yëkkati seeni loxo. Loolu mu ne lu tax ñu koy def muy xaq ci ñoom di sañ-sañ, mu ne dañuy sukkandiku ci xadiisu Ibnu Omar boobu ñu waxoon tam weesu ci li weesu woon. Mu ne wa haza, loolu nag moo sax ci nettali Ibnu Asakir gi nga xamee ne nettali na ko xadis boobu. Mu ne waqad zakara al Buxaari yu, Buxaari yu tudd na ci xaaj bi nga xamee ne ci la ñuy traité yëkkati ñaari loxo ci julli ci ñeenti barab yiñ koy yëkkati, mu yokk ca lam ca yokk. Te Buxaari yu moomu nag ca jamonoom moo gënoon a xam xadis ca ñam méngoon ak jamono, te tudd na wax ju mel noonu ci ay waxam. Am jeneen wax ju ñëw jàkkaarloog waxu Buxaari jooju, lenn ci waa xanafiya ñi tënku ci ngërëm xanafiya ñoo ko wax. Wax jooju ñëw jàkkaarloog wax ji nga xamee ne weesu na sànq. Ñoom lan lañ wax, ñoom waa xanafiya? Ñu ne jëf jooju muy yëkkati ay loxo ci julli, ñoom dañu ne yubtilu salaa, jëf jooju day yàq julli. Ñu askane ba léegi lenn ci ñi nga xamee ne dañoo mujj a ñëw ci boroom xam-xamu marocain, Maroc yi, muy marocain yi, lenn ci ñoom ñi mujj a ñëw ci di ay boromi xam-xam, askan nañ leen ci ñoom ñu wax ne jëf jooju bidaa la ci julli, bokkut ci.
Ñoom loolu lañ wax, moo tax ñu jeng ci wax jooju ànd ci. Waaw, ñoomu ci wax jooju lañ ànd. Comme ni nga xamee ne Ibnu Daqiq al Iid ni mu ko nettalee ne bàyyi jëf jooju moo gën ndax moytu lu yàq julli gi. Gannaaw loolu day yàq julli gi, kon moytu koy def, bàyyi koy def mooy li gën. Buxaari yu wax ba tey ne xaaj boobu ñuy traité wàllu yëkkati ñaari loxo ci julli, Buxaari yu wax ca ne képp ku am njortu walla ak dogu ne jëf jooju bidaa la, mu ne kooku mu ngi ayibal saxaaba yi nga xamee ne jëf jooju ñoo ko toxalee ci yonent bi, indil ñu ko, indil ko taabi'oon yi, mu law ba yegsi ci ñun. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi ayibal jëf jooju ne bidaa la, yaa ngi ayibal saxaaba yi. Mu ne lam yasbut an ahadin minhum, nee na saxul wax, amul benn wax bu sax ne am na kenn ci saxaaba yi fi nekkoon démb ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon na jëf jooju di ko ñàkk jëf ci jullim. Nee na loolu saxut fen, amut benn wéeduwaay wala ay wéeduwaay yu gën a wër, yu gën a wér, wéeduwaay yi nga xamee ne ñoo saxal ne julli am na ci ñeenti barab yoo xam ne aji julli ji dafa war a yëkkati ay loxoom bu ca tolloo. Amul wéeduwaay bu gën a wér wéeduwaay yi ñëw saxal loolu ci waxi xaddis yi nga xamee ne jot na jógee ci wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wax ji nag felanku laayu na, ñu ànd xam ñun ñëpp ne Yàlla dong nag moo xam, kenn xamul, Yàlla xam, ku xamit moo la xamal. Mu ne Buxaari yi waxaat encore ne am na 17 saxaaba ci saxaaba yi ñoo xam ne solo nañ wax jooju nettali ko, moo yëkkati ay loxo ci ñeenti barab ci biir julli gi. Ku mel ni Xaakim ak Abul Qasim Ibnu Qashayri yi ak Ibnu Manda, ñooñu bokk nañ ci ñi solo tudd loolu, nettali wax jooju, ñoom nettali nañ ko ne bokk na ci saxaaba yi nga xamee ne solo nañ yëkkati ay loxo ci ñeenti barab ci biir julli gi. Bokk na ci saxaaba yi nettali loolu 10 saxaaba yi nga xamee ne ñoom la yonentu bégal ne ñoom dañuy dugg aljana. Ñooñu bokk nañ ci nettali nag julli ku koy def am na ñeenti barab yoo xamee ne war nga yëkkati say loxo ba mu tolloog sa ñaari mbagg. Cheikh Ibrahim mu ne nag wa zakkarahu, loolu suñu sëriñ bi tudd Abul Fadl al Xaafiz tudd na wax jooju, nettali ko moom it ne annahu, moom boroom xam-xam boobu, sëriñ boobu, mu ne lëñ bëtu na, gëstu na ñi nga xamee ne ñoo nettali wax jooju ci saxaaba yi. Mu ne mu gis ci 50 saxaaba yoo xam ne nettali nañ ne julli ki koy def am na ñeenti barab yu mu war a yëkkati ay loxoom. Kon saxaaba yi daan nañ ko jëf, roye ko ci seen sang yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mi Yàlla joxoon julli mu indil ñu ko, indil ko jullit ñépp. Mu waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee, moo ko jàngale. Ba léegi ñu wéy ci darsu bi. Wa ruwiya aydan, solo nañ ba léegi Wax joo xam ne bi sanadihi, wéeruwaay ba mu nga dellu ci Malik ibnul Xuwayris. Malik doomu Xuwayris solo nañ wax joo xam ne wéeruwaay ba ca moom la dellu. Mu wax ne annahu kaana iza salla, mu ne moom de nekkoon na buy julli daan na yëkkati ay loxoom bu kabaree ba mu tolloog ay mbaggam. Bu taxawaan jàng la muy jàng bay dem di rukkoo, dana yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Bu sàbbaalee ci rukkoo bi bay siggi taxaw, daan na yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Ba mu nettali ne jëf ji muy jëf moom Malik ibnu Xuwayris, mu ne jëf ji muy jëf, mu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu la daan def. Mu wax loolu moo tax moom mu daan jëfee noonu bu daan julli. Moo nettali loolu. Wa xadasa al Buxaari, Buxaari moom it nettali ne ca téeréem ba buñ ca delloo muy saxiixam ba, mu nettali ci benn wéeruwaay boo xam ne wax ja mu nga jógee ci Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhu, muy Abdullah doomu Omar ibnu Alxataab. Wéeruwaay wax jooju, xadis boobu ca moom la jógee. Yal na Yàlla gërëm ko, gërëm baayam moom Abdullah. Qaala, mu wax ne, mu ne raaytu nabiya, man de gis naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, iza qaama fi salaati, bu jogaan jëm ci julli ba taxaw jub kabarab armal ba, mu ne daan na yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam. Mu ne moom gis na yonent bi mu daan def noonu. Mu ne naka noonu noonu la daan defit buy kabar pour rukoo, daan na yëkkati loxo yi ba mu tolloo ak ay mbaggam. Mu ne bu daan yëkkati bopp bi jógee ci rukoo bi di taxaw jub, daan na yëkkati loxo yi encore ba mu tolloog ay mbaggam. Bu taxawee ba jub na sami allahu liman hamida, noonu la daan def. Mu ne lii noonu la yonent Yàlla Muhammad daan def. Bu yëkkate ko ci rukoo bi def ko, bu toogee taaya ci taaya bu njëkk bi, jóg taxaw jëm ci ñetteeli rakkaa ba, mu yëkkati ay loxoom moom tolloog ay mbaggam. Nee na nii de la yonent bi daan jullee. Waaw. Mu ne qaala fil fatx, wax nañ ci téere bi tudd fatx it ne bu yëkkati waan bopp bi ci rukoo bi bëgg a dem sujjóot yi, balay sujjóot daan na taxaw, bu taxawaan ba jub jógee ci rukoo bi daan na yëkkati ay loxoom ba mu toll ak ay mbaggam. Mu ne wax jooju nag li koy dëgëral mooy riwaaya boo xam ne mu nga dellu ci Abu Daawud mu nettali ko. Waaw. Mu ne daal buñ demee ci yoonu Zubaydi, ci moom wax jum jëlee ci Zahri yi, mu ne baat boobu ñu wax ne daan na yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam bu siggee ci rukoo bi, mu ne loolu liñ ci jublu mooy bu taxawaan ba yaramam yu jub kocc, mu yëkkati ay loxoom ba mu tolloog mbaggam yi, noonu loolu lañ ci jublu. Kon balay wax, balay yëkkati ay loxo yi bu jógee ci rukoo bi, fokk jëmm ji jub taxaw, mu yëkkati ay loxoom na sami allahu liman hamida. Noonu la yonent bi daan def. Mu ne loolu jëlee nañ ko ci téere bu tudd al-Fath. Kon da ngay gis ne ba léegi rek Cheikh Ibrahima ngi ànd ak ñun ci téere bi ci bunt bu am solo bii pour leeral rek nan la yonent daan jullee, te moom lañu war a roy ci nan la ñuy jullee.
Bépp jullit buy julli, yonent nga war a roy ci julli, ndax moo ko wax, wax nañ ko fi sànq bim ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Kon moom lañu war a roy ci julli. Ma delluwaat di wax ne ñun amuñ jafe-jafe ci xam nan la ñuy jullee, ndax suñu sëriñ jàngale nañu ko, jàngal nañu ko mu leer naññ. Mu bind téere nii teg ko ci suñu loxo pour ñu jàng ko, xam ko. Xam nag jëf moo ci war a topp. May bàyyiloo xel ndaw ñi, xale yi, ne leen julli du heure bu nekk rek ngay yëkkati say loxo, déedéet. War ngeen di xam fan lañ war a yëkkati loxo ak fan lañ warta yëkkati loxo. Ndax léegoo-léeg nga dend ak benn xale ci barab bu ñuy jullee, ci jàkka wala ci juma, heure bu ne mu yëkkati loxo rek, rakka bu njëkk, rakka ñaareel, rakka ñetteel, rakka ñeenteel, fu mu jógee rek dana yëkkati ay loxoom kabar. Te fekk du noonu. Dañ ko war a jàng xam ko. Ab jullit dafa war a xam, surtout taalibe Baay dafa war a xam, ndax xam-xam mooy élimaan, comme niñ ko jàngoon ci suñ téere bu njëkk ba. Cheikh Ibrahim bind téere tuddee ko Tabsiratul Anam fii anna al ilma huwa al imam. Jot nañ ko jàngale ci hëtt bii. Donc kon nag nañu góorgóorlu jéem a dolleeku ci xam-xam, xam ne xam-xam du doy, comme ni nga xamee ne alal du doy. Urkatu xam-xam du doyal mukk, urkatu alal du doyal mukk. Kon nañ góorgóorlu di dolleeku ci xam-xam, fexe bés bu nekk buñ xëyee bala tëdd di jot nga dolleeku lenn ci xam-xam. Boo ko defee bu yàggee nga xam dara, ndax jëf ji kat dafa war a sukkandiku ci xam-xam. Al ilmu huwa al imam la Cheikh Ibrahima Niass wax. Xam-xam mooy élimaan bi jiite. Kon bépp jëf booy jëf na ca élimaan ba ko war a jiite pour jëf ja wér dëppoog nañ ko bëggee, na xam-xam jiitu. Seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam la woon, Baye Koddu, moo àndoon ak yéen ci darsu bi, di ñaan Yàlla mu may ñu tawfiq ak taysiir ak najaax, ñu mën a dégg. Buñ déggee yal nañ xam, buñ xamee yal nañ jëfee, buñ jëfee yal na Yàlla fay. Di sàkku ci mbokk asaatise yi ma bokkal groupe bi, lépp lu ci njuumte ñu dimbale ma jubbantil ma ko, li ci dëng ñu jubbanti ko mu jub, li xat ñu yaatal ko, li lënt ñu leeral ko, li tuuti ñu yokk ko mu bari, ndax njëriñ li mën a gën a bari. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.